Aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursaliin, sayyidina wa mawlaana Muhammadin al-makiin wa ala aalihi wa sahaabatihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ilaa yawmi ddiin. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo islaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nuyoo bi it ak ziyaar bi ak ndokkeel gi ñu ciy jiital suñu kilifa yi fi toog, muy Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Chouaïbou ak mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa yi mu teewal foofu yi fi nekk. Di ziyaare mboolem mbokki taalibe yi woote bis bii, di leen ci ndokkeel ci jotaay bii, di ñaan suñu borom it ñu def ko ay at yu yàgg, te luñ ci def it mu nangul na ko, fulal na ko, te laqal na ko yàq yëgu. Mu mel ni kon tey bés la boo xam ne dañ koo jagleel xasida Sëriñ Tuubaa. Jamono ba dama may wax nag ni day mbirum sëriñ bi, ndax yëg-yëg bii ci murit yi amandoo fu ne ñu fay woote bisu xasida, loolu du jëfi ma Sàmba, du jëf ma Demba, waaye jëfi Sëriñ Tuubaa ci boppam. Mel ni la ma daan wax rek ne dafa am benn sëriñ bu ñuy wax Abdul Aziz ad-Dabbaax yi, dañ ko wax ne ko sëriñ ba ñuy wax Zarruq day dafa wax ne dem leen ngeen jàngi xam-xam te jaamu ji Yàlla, ndax tarbiya jeex na. Ñu di ko laaj loolu lu mu si jublu, mu ne leen tarbiya de leeru yonente bi la, te leeru yonente bi du jeex ci kaw suuf mukk ci àdduna. Waaye lam jublu wax mooy jamono yonente bi nit ñi dañoo soxla wutoon ku leen tarbiya, ndax dañ daan xëyee Yàlla di ko yendoo di ko fanaanoo. Looy wax nit ki lu ne bu tàbbee ci ab nopp day jàll ci xol ba sab cëri jëfe mu jeex. Bi ñu demee nag ba jaxasoo àdduna ba njaxasaan yi bari ci foofu la nit ñi ittewoo ku leen tarbiya, moo tax ñu daan jël nit ki ba ci àll ba ñu wéet fa ak moom. Wéet gi day tax mu mucc ci mbirum àdduna, ñu koy sikarloo sikar su bari ngir mu mucc ci pexe seytaan, ñu koy xiifloo ak marloo ngir leeru jaamu Yàlla mën ko dugg. Lii moo doon maanaam tarbiya. Mu ne ko nag bi ñu demee ba ña daan tarbiya gisuñu leen, am ñu leen wóotu ne dañuy tarbiya, te ku ñu jaxasoon sax jàqale lañu gën def ci defar la. Moo tax mu wax lii: dem leen ngeen jàngi xam-xam te jaamu ji Yàlla, ndax tarbiya jeex na, waaye tarbiya du jeex ci kaw suuf. May nag dafa mel ni sëriñ bi, sëriñ bu mag bi, Sëriñ Tuubaa, moom dafa bàyyi woon xel loolu bu yàgg, ba tax mu fa mbootum tarbiyaam ak defaram dugal ko ci biir xasidaam yi. Am na foo xam dafa wax ne da doon ñaan ne waj'al ishaaraati ka cheikhi tarbiya, waj'al ibaaraati ka cheikhi tarqiya. Wax na ko, ñaan na ko. Ginnaaw bi mu del wax ne kitaabati qaa'imatun maqaama cheikhil muraqi, sama mbind taxaw taxawaayu cheikh muraqi, sëriñ bi tarqiya. Ginnaaw bi mu dellu sax ne kitaabati faaxat suyuuxa tarbiya wa kulla xayr, sama mbind kawe na sëriñi tarbiya yi, kawe na yëpp yiw, wa suyuuxa tarqiya. Kon dafa mel ni dafa bàyyi woon xel ñu dem ba nit ñi gisatuñ ku leen tarbiya, mu dugal mbóot mi ci xasida yi ba ku koy jàng mu tarbiya. Ku ne xam na ne yoonu murid bi gis nañ ci ak defar boo xam ne du lu leen kenn wax, du lu benn sëriñ jëfante ak ñoom, waaye xasida Sëriñ Tuubaa moo ko def, kenn def. Sëriñ ma jóge daal daan wax ne Sëriñ Tuubaa daan wax yii saa dinaa geesu ab taalib bu bëgg a def ci moom dara, fekk xasida yi defal ma ci loo xam ne la ma doon bëgg a def dama koy far rus. Kon bés bi bésu xasida la, waaye nag dañoo tànnoon ñu waxtaan ci teggini murit, teggin ci yoonu murit. Lu am solo la ñu waxtaane ko, ndax dañoo toll ci 20eelu xarnu ak benn, muy xarnu, muy siècle boo xam ne xam-xam bari na, xam-xamu technologie dafa avancé, scientifique bi avancé, waaye ni mu avancé nag noonu la ay jikko arrière, jikko dafa manqué. Ni ñu avancé ci wàllu xam-xam rek noonu lañ tardé ci wàllu jikko. Moo tax lu mel nii dañoo di ko waxtaane amul mu mënu ci ñàkk, ndax dañoo dem, dañoo toll ci jamono boo xam nit ku ne Li muy lijjanti lépp mooy wàllu adduna, lu jëm ci ruux daa mel ni ko fàtte, kenn lijjanti. Mu mel ne dañuy dund jamono boo xam ne nit ku ne it intérêt personnel am jaral na ko faagaagal adduna bi ngir moom mu jàll. Kon xam-xam bari na, alal yëpp bari na, waaye li manqué mooy jikko. Kon nag mat nay toog di ko fàttali, di waxtaan. Te it suñu borom bi mu yónni yonent yëpp nag, jikko jooju moo tax mu leen yónni pour ñu defal jikko ci nit ñi. Ndax nit ñi saa bu ñu avancé ci wàllu science te seen jikko baaxut, lan la ñuy def? Luy alak àdduna bi la ñuy liggéey, luy alak monde bi la ñuy liggéey, waaye duñ defar jikko. Moo tax jikko ji fokk ñu defar ko. Yonente bi mujj yonente yi dafa ñëwoon ngir di mottali si loolu yonente yi doon doxal, mooy jikko yi. Sëriñ Tuubaa nag bi mu ñëwee, li ko indi lépp moom itam mooy yeesal si diine yi yonente bi daan indi, te mooy diine yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mujj ci mu dikk ni lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu. Man yonente bi li mu doon woote dem na ba mat sëkk, ba suñu borom saxal ni mat na, indi ab ay wax ni al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Suñu borom dafa dem ba wax ni sama diine ji ma leen doon mot naa, mat na sëkk léegi, sama xéewal ci yéen mat na, diine islam ji nag laa leen tànnal, bëgg ngeen def ko muy seen diine. Waaye Sëriñ Tuubaa jëm bopp it bi ñëwee doon yeesal, lam doon def mat na sëkk ba àgg ci ne faraxtu min al akdaari wal faqri wal ana wa bil Mustafa lillahi wajjahtu aqlaami. Wax na ne noppi naa ci ay nax-nax, jeex na ci man, ak ñàkk yi jeex na ci man, ab coono it noppi naa ci, jeex na. Samay xalima yi dama ko jëmale ci Yàlla te jaare ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Delluwaat ci wax ni rajawtu inqiyaadal xisbi lillahi wahdahu. Yaakaar naa nag sama kuréel bii ne danañu wommatu jëm ci Yàlla képp. Wax bi xatti, jaare ko ci sama mbind mii, bi xatti alladi yaxya bihi xayru islaami. Yaakaar naa sama kuréel bii wommatu jëm ci Yàlla képp, jaare ko ci sama mbind mii. Waaw, man nag léegi kon bi mu amee yaakaar te yaakaaram du tas ci ni kuréelam bii danañu wommatu jëm ci Yàlla te jaare ko ci mbind, lan moo ci des? Mooy kuréel bi war nañoo góorgóorlu ñoom itam tasaare loolu ci àddina bi ba nit ñëpp mën ko jariñ. Ndax dafa am jafe-jafe yoo xam ne kenn di cee muccut, ay jafe-jafe yoo xam ne boo ñëwee fii ci Amérique da ko fekk, boo demee Sénégal fekk ko fa, boo demee Asie fekk ko fa, boo demee Europe fekk ko. Jafe-jafe mooy Yàlla. Nit ku ne dafa am jafe-jafe digganteem ak jëmmi boppam, am jafe-jafe digganteem ak doomi boppam, am jafe-jafe digganteem ak mbokki boppam. Loolu dafa tas kap, dafa daj kap. Jafe-jafe bi nit di am digganteem ak jëmmi boppam mooy, te Yàlla di ko bindee doomu aadama, mooy lu tax sa mbokk di am dara lu baax, du neex ci sa xel, du neex ci sa xol, nga xam doonte sax ndokkeel nga ko muuñ ci kaw sax, fekk sa xol a ngi xëcc ci biir, loolu day am. Lu waral loolu? Yàqu ci bopp. Te jafe-jafe moom nit, diggante nit la ak jëmmi bopp, mu war a defar. Te am na ci saxaaba yonente bi ñoo xam fukk yoo xam ne dañ leen warloon aljanna. Am na ca koo xam ne la ko tàbbal aljanna du julli yu bari, du woor yu bari, du sarxe yu bari, du njàng alxuraan bari, du sikar yu bari. La ko fa tàbbal dëgg-dëgg mooy jikko. Dafa defar jikkoom ba nit lu mu am rek mu yéene ko. Yonente bi dafa toog ci ab jotaay daal, am na ku bokk ci waa aljanna kuy waaj ñëw leen ci buntu bi lay jaar. Nes kiis Abdurahmaan ibn Awf ni jaseet. Ci ëllëg si ci waxtu boobu mu waxati ko ni am na ku bokk ci waa aljanna kuy waaj ñëw, ci buntu bi lay jaar. Abdurahmaan ibn Awf ma ñëwoon démb ñëwaat ni jaseetam. Mu waxati ko mu ñëwati. Am ci doomi saxaaba yi ku ñu wax Abdullahi ibn Amr ibn Aas, Naa ko topp ba xam nan lay jaamu Yàlla ndax mën ko toppandoo. Ba mu demee dane ko man damaa am jafe-jafe ak sama waajur, ma bëggoon fu ma fanaan 3 fan. Mu ne kër gaa ngi ñoo ko bokk. Waaye mu def ni day julli gee def sa wit dem tëdd nelaw, bu fajaree mu jóg julli ji fajar loolu noonu ba mat 3 fan. Mu ne ko waaw, man de damaa jaaxle. Mu ne ko damaa toog ci jotaay yonent bi 3 fan, saa muy wax ne am na ko bokk ci waa aljanna fi waaj ñëw, saa bu ko waxee nga ñëw. Ma doon la gëstu si nag ba xam nan ngay jaamoo Yàlla ngir ma mën laa toppandoo. Mu ne ko lii ma nekk daal, lii nga gis ne ma di ko def ci laa nekk. Ginnaaw bi ne ko ay li ma seetlu sama bopp mooy lépp lu nit am rek yéen naa ko. Mu ne ko lii moo la boole fee te mënu ma ko fàggu sama bopp. Kon ndeke lu mat di bàyyi xel la nit ki diggante nit ki xolu boppam mu di ko réglé ba mu ni gëdij ba nga xam ne lu nit am rek mu yéene ko lu am solo. Boobu mooy benn problème bi nga xamante ni boo ñëwee fii fekk ko, boo demee ci wolof yi fekk ko, boo demee ci naar yi fekk ko, boo demee ci tubaab yi fekk ko, foo dem fekk ko. Bu ñaareel mooy sa diggante ak sa doomi bopp. Yow nit ki da nga am soxna, bu jëlee weer doo amati jàmm, ma nga ci analyse, ma nga ci écho yi, lu ne nga fere lu ne di toppatoo doom bi. Comme bi nga tàmbalee topp doom ji yàgg nga di ko toppatoo ba mu am doom, doom ji nga di ci sonn, saa bu ne weer rek nga am jafe-jafe, loo bëgg mu dara du ko naqar, yow bu ne ngay sonn. Doom ji bu doon sonle sax di cëpp cëpp lu mën a def rek, li fekk mi nga am jàmm rek baax na, jàmm rek nga soxla. Mu mat a dal nga yóbbu ko ca jàngukaay ba, di fab sa alal di ko fayal, di sonn di sonn di sonn di sonn di sonn di sonn ba mu diplômé. Bu fekkee yaroo ko yar bii nu bëgg ñun de, xam nga fu muy mujj ak yow, ab noonu lay doon ci yow. Day mujj jàpp ne da ngaa tab, moo la gën a yeew, moo la gën a lu ne. Bu la ko waxut ne da ngaa doxit, jëmmi jëf ya muy jëflante yow mooy tekki ni yow mi xamoo dara lay tekki, loolu la lay jëflante yow. Kon loolu problème diggante nit ki ak njabootu bopp. Ñetteelu problème mooy bi nga xam dafa daj këpp àddina, mooy diggante nit ki ak bokki bopp. Dafa am ñoo xam ne danañ góorgóorlu seen diggante seen mbokk seen kem kàttan, waaye lu ñu def lu ne day mel ni dañoo fab essence sotti ko ci ab taal ngir duñ leen yéene jàmm. Ba ay jamono sax dañoo wax ne dafa am góor gu ñëw si Mamadou Moussa ne ko man de damaa jaaxle, ne ko am na ko Yàlla damaa teg sama kanam mbokk te ka ma ci gën a def lu baax moom gën a bañ, ma bëggoon def ay mbokk yëpp ci dem ba ci àll ma toog wéet, man kay bàyyi leen seen dëkk. Sëñ moo ne ko ëpp naa xalaat, xanaa xamoon nangu ndogal bi Yàlla ci jaamu Yàlla bokk. Ni ko man mi ngay gis su fekkoon luy too luy dee ci we bëgg naa ko ci àdduna, kon danaa topp sama një ba fu ma kenn xamee mu toog fa jaamu Yàlla, waaye nag nangu dogal bi Yàlla dafa bokk ci ak jaamu Yàlla, kon ëpp naa def. Kon jafe-jafe yooyu nit ñi di ko dund te la ko mën a dindi mooy defaru Sëriñ Tuubaa defar gi. Kon lu mat a bàyyi xel di ko xam, gëstu ko, xam ko, di ko lijjanti seet nuñ ko dindee. Te diine islaam dafa ñëw pour àdduna bépp, ñëwut ngir mbokki yonente bi képp, ñëwut ngir Quraysh, ñëwut ngir arab yi, dafa ñëw ngir àdduna bépp. Mu sax ci Alxuraan, su borom ni ko wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas, dama la yónni nit ñëpp tax. Delluwaat ni ko wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Wax jooju mu ko waxee moom yonente bi, mu waxaat ko ci xadis leeral ko ne yonente yi day dañ daan yónni ci aw xeet, man dañ maa yónni ci àdduna bépp. Ba noppi jëf ko it ñu gis ci siiraam, ndax Asie ak Europe ak Afrique fu ci ne yónni na fa ay ndaw pour tasaare diine ci moom jamono yonente, moom yonente bi sos. Saxaaba yi am ci ak dégg ci loolu mu doon woote, ba fa mu yemoon rek fa lañ continuer tàmbalee fa ba diine fu mu àgg ñoo ko fa àggal ginnaaw Yàlla ñoom saxaaba yi. Waaye ma ne jëmmi Sëriñ Tuubaa ci boppam taxawaay boobu la taxaw. Yoonu murit bii du yoonu aw sant, du yoonu ab famille, du yoonu am réew, du yoonu sax ab continent, yoonu àdduna bépp la. Tey Sëriñ Tuubaa dafa wax mu leer, ndax dafa wax ni laakin unaadi kullal bilaad, ñëpp laay woo ilaa imaadi daan yaa ahla barri yaa ahla bahri uju li barri bahri sax, yéen waa géej, yéen waa géej, ñëpp la woo. Waaye bi mu wootee nag léegi woote boobu moom Sëriñ Tuubaa mu mel ni woo na nit ak jinne. Nit ñi am na ci ñenn ñu ko wuyu si. Jinne yi moom la mu wax mooy jinne yi doon ay jullit ci man mii liñ maa wuyu si, ci man lañu aju. Loolu mooy bi yata'allaqa alladina aslamu min jinni asri duna man lam yuslimu. Kon jinne yi ñoom am nañu fulla.
Bi Sëñ Tuubaa woote, ñoom dañoo wuy si ñoom jullit ña ci ay jullit ñëpp wuy si. Kon nit rek la Sëñ Tuubaa woote, ñenn ñu wuy si, bi ci des lànk, waaye jinne yi moom ñëpp wuy si, loolu leer la. Ca des mooy ba mu ne yaa ahla barri yaa ahla bahri, ahlu bahri ñu doon ay rab lañ, ay rab yi ci géej gi, muy jën yaa yi ci yëpp, yooyu sax dañoo wuy si. Loolu firnde ji may joxe mooy dama dégg Sëñ Moustapha Sëñ Saliou muy nekk di wax ne dafa am benn archive bu gis ca France, ca ruq yi, benn tubaab moo bind wax ne julli gi ñu wax ne sëriñ bi julli na ko ci géej gi, lu wér lu wér la, daf ko bind daal di ndax gaal gi ci laa nekkoon na mi ngi doon daw ca sàngam, bu sëñ bi fabee der bi teg ko ci ndox mi, gaal gi rawu ko benn yoon. Waaye loolu jaaxal leen, jaaxal leen, ndax loolu ak fétiche daana ko man. Ñaari mbir daal moo leen jaaxal, xam nañ ne lii moom mbirum Yàlla, waaye du ak jabar. Benn bi mooy bi mu ne julli gi sëñ bi julli, bu sëggee ci géej gi, bu siggee ci biir tax suuf, loolu jaaxal ko nag. Ñaari mbir daal moo ko jaaxal. Benn bi mooy bi mu tegee der bi ci géej gi ba kàbbar, mbooleem rab bu nekk ci géej gi dinañ dafa ñokki jug taxaw ànd rab yëpp, bu sëggee ñu sëgg, bu sujjootee ñu nuur. Ba mu àgg muy fab der bi teg ko ci gaal gi dugg, ñu laaj ko ni ko yow dañ laa andi fii ngir sàng, fexe nga ba génn, mën ngaa dem sa soxla. Mun leen damaa nekk ci ndigal. Ñaari daal mu leen jaaxal, xam ne lii moom mbirum Yàlla, damaa nekk ci ndigal ji mu leen wax. Ak nag bi mu kàbbaree, mbooleem rab bu nekk ci géej gi dañu fi jóg taxaw ànd ak bu sëggee ñu sëgg, bu sujjootee ñu noonu. Kon rab yi wuy si nañ Sëñ Tuubaa ci bi mu ne yaa ahla bahri ba ñëpp wuy si nañ. Mu des kon nit ñi ñoom la ñeneen ñi wuy si, ñu des lànk. Sëñ Tuubaa ci woote boobu, bi mu demee bay ñaan it, bay ñaan Yàlla ndimbal, xañ na de du ñàkk mu ber xeetu yonente bi ni xot ummatal Mustafa, waaye nag dafa généralisé wala tarhamil xalqa la wax, mbindeef yëpp la ñaan Yàlla. Daal di yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jamial wara, yow mi boo borom nguur gi te ëpp di fayantoo, maa lay ñaan nga yërëm mboolem mbindeef. Kon mbindeef yooyu ñu ko yónnee woon, mu woo ñëpp. Kon ni mu ko wootee woon noonu la ñaanale ñëpp. Kon moom itam ab wooteem tekki na ne dafa matale sëkk, yëmu ci kër yi mbaakaar. Mu des lenn, lenn képp des. La mu des mooy ndax kon nun ñii fi nekk, ndax ni saxaaba yi dégge woon woote yonente bi, mag yi Sëriñ Tuubaa yi dégge woon ko woote Sëriñ Tuubaa, ndax ñun dégg nañ ko noonu? Loolu moo ci mat. Ginnaaw bu ñu ko déggee, ndax dox nañ ci mètre pour wéyal ko, pour xam ne lii woote adduna bépp la ñu war ko jàll ci waa adduna bi? Ndax responsabilité bi nu war, ndax xam nañ ko? Kon dañoo war a xam ne yoonu Sëriñ Tuubaa yi dañ ko war a jàllale ni saxaaba yi jàllale woon diine ji. Ndax yonent bi ku ne xam ne bi muy dem ci biir jasiiratul arab ci la diine gi jamoon, waaye saxaaba yi ñoo ko jàllale Asie, jàllale ko Europe, indi ko ba Afrique bi. Nu itam loolu war na ci. Nañ xool nag ba xam leen ci war nañ ko def wala defuñ. Te jàllale gi nag du doon wax kese kese kese, waaye da doon wax tuuti ànd ak jëf, wane ko ci aw melokaan. Aw melokaan ngay wane bañ am ci xememteef. Teggini murid yooyu ñuy wax nag, moom la ñuy tudde ak taalibe ci biir yoonu murid ak taalibe. Xam nga ñu bari baatu ak taalibe lu siiw la ci yoonu murid, ñu bari di ko wax ak taalibe, ak taalibe, waaye ndax xam ñu bari ci nit ñi boo leen laajee lan mooy ak taalibe, dañu wax leer ne ko xamuñ ko. Te dañoo wax ne dafa am benn waay bu ñu Sëñ Fallu, Sëñ Fallu Mbàkke, ne ko ñett ngi yoo xam benn mënut a ñàkk. Mu ne ko yomb. Mu ne ko xam-xam mënut a ñàkk. Mu ne ko ku bëgg a dañu réer bi danga ko sàkku. Mu ne ko jaamu Yàlla mënut a ñàkk. Mu ne ko ku bëgg a taxe ëllëg danga ko def. Mu ne ko liggéey mënta ñàkk. Mu ne ko ku bëgg a tedd fii ci àdduna danga ko def, waaye nag doyut doyut. Mu ne ko li ci des, mu ne ko ak taalibe, ak taalibe mooy li mënta ñàkk, ak taalibe. Mu ne ko loolu laa bëgg a xam mooy lan. Mu ne ko ak taalibe mooy ab yar, ndax nit ki bu jàngoon xam-xam ba ëpp ñëpp xam-xam, bu yaruwul dañ ko futti caw. Bu jaamoon Yàlla ba ñëw arasa ka ñëw, bu yaruwul des na ko futti caw. Bu liggéeyoon ba ëpp ñëpp alal te yaruwul des na ko futti caw. Kon ab yar ak taalibe, ak taalibe rek am solo. Kon ak taalibe mooy ab yar, mooy li ma tax.
Yar boobu sëriñ bi bëgg ci muritam bu ne nag daf koo tënk ci benn téere tudde ko Nahju Qadaa'il Haaj. Buñ ko résumé ba mu leer rek danañ leer lan mooy ak tarbiya bi day leer ak tarbiya. Am na ci lu mu def ci téere bu ñuy wax Masaalikul Jinaan, waaye fekk na yar day ñaar. Dafa am yar boo xam ne si diggante ak sa borom booba lu ci ëpp ci Masaalikul leer, am ci yar boo xam ne si diggante ak say morom la, lu ci ëpp mu leeral ko ci téere bu ñuy wax Nahju. Ci njëlbeenu téere bi képp, njëlbeenu téere bi di ci wax ni maa ngi sant Yàlla muy suturaal sama ayib, nekkal ma dimbale ma. Sant naa Yàlla ndax suturaal sama ayib te dimbali na ma te nekkal ma. Ñu dégg ci loolu yi ni moom dafa dund li muy wax ba jàll door ko wax, dafa dund ay teggin ba jàll door ko wax. Damuy jariñ leeral na ko, leeral na ni kon nit ki bu amee ay teggin ndekete suñu borom dana suturaal ay ayibam, dana ko dimbali, dana ko nekk. Loolu moo wax ni alhamdulillahi alladi qad satara maaibi wa kaana li wa nasara. Day tekki daf ko dund ba jàll door ko wax. Te nit ki it mu wax ni léegi nekk nit ki bu dundee ay teggin lii ñett yi dina am, Yàlla dina ko suturaal ay ayibam, dana ko nekkal ci lépp, dana koy dimbali. Kon loolu ab junj la, junj la boo xam ne mel ne première bayit bi képp rek daf ciy tënk li mu bëgg a wax ci téere bi lépp, mooy ne ay teggin ku ko am da nga am sutura si Yàlla, da nga am ndimbalu Yàlla, da nga am suñu borom féetewoo la. Mu dellu it waxaat ni maa ngi sant Yàlla ndax Yàlla moo def ni teggin yu rafet dafay nëbbu ak réer, di nëbbu it askanu bon nit ku baaxut, askanu bu baaxut. Léegi nit ki bu amee ay teggin kenn du xamati ci moom lenn lu dul ni ku baax. Moo tax am na benn woykat bu wax ni kun ibna man shi'ta waktasib adaba, nekkal doomi ku la neex te nga sem sàkku ay teggin rek. Yughnika mahmuduhu anin nasabi. Boo amee ay teggin dana doy waris ngay wax ni diw ma jur, diw ma jur. Daal ni innal fata man yaqulu ha anaza laysa al fata man yaqulu kaana abi. Nit dëgg, nit ku baax dëgg-dëgg mooy kuy wax ni man maa nekk nii, waaye du wax ni sama baay nii la woon baa naa la woon. Loolu la kooko wax. Sëñ bi dellu wax ni xam-xam lu mu bari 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 bu antu ak ab yar day indi nit ki ay coono ak i lor la koy indi. Fa kasratul ilmi bi xayri adabi jaalibatun ila al aza wa taabi. Mu waxaat it ne xam-xam ak i teggin day maye nga am ab yool, amit ak njub la jub nga am. Ci njëlbeenu muqaddimu téere bi képp sëñ bi di ci junju jikko yi mu bëgg murid yi mel ko, melokaan yi mu bëgg ñu mel ko, mu jaar ko ci wane ni saxaaba yi di nii lañ meloon ak nii ak nii ak nii. Ndax dafa waxoon saxaaba yi de dañu daan laabirante ci seen biir. Kon benn ngoog boo xam ne dafa ab junj la, ab jàngale la, waaye daf ko waxe noonu, daanañ laabirante ci seen biir. Naka noonu dañ daan joxe seen alal te dawuñ jublu njistal, dawuñ jublu it ak naafeq. Kon loolu ab junj la bu mu jublu woon murid leen lii mooy yoon, mooy laabirante ci seen biir, di joxe sa alal te doo ci njistalante, doo ci naafeqante. Waxaat ni ay teggin ku sàkku lenn ci lu dul ay teggin de dañ la ko xañ, doo ko am. Mu wax ne ñeenti mbir yar bii mu lay jàngal dana ko koy may, ñeenti mbir. Ba jëkk mooy day leeral ab xol. Xol nag mooy li bëgg ci nit ak a bañ. Xol bu leer mooy la ngay war a bëgg, loo bëgg rek loo war a bëgg la, looy bañ loo war a bañ. Loolu mooy xol bu leer. Naka noonu dana waral it, dana jegeel nit aljanna, dana ko sori sawara, dana waral it say bokk di la tagg. Kon ay teggin yooyu yëpp da koy may nit ki. Waaye ci njëlbeen bi la wax ni bu ma la koy tënkal nag, dafa tënk téere bépp ci benn bay di wax ni tariixatul adab yi ay teggin nag li ci jëkk mooy yërëm gone ba mel ni yaa ko jur, mag nga respecté ko ba mel ni moo la jur sa waajur bopp, sa moroom mu ne nga jàppee ko ni sa jëm bopp. Lii mooy tariixatul adab, boo ay teggin yooyu lu mel ko. Mu wax it ni teggin yii mooy boppi jikko yi, ku ko ñàkk rek ñàkk nga bopp, te bopp boo ko ñàkkee alku ngay def. Ndax nit ki mën nga dagg ci moom lu ne, benn cër bu ne mën a manqué ba mu des bopp. Bopp bi manqué dootu taxawati, ñu yóbbu ko ci armée denc ko rek. Bopp bu ko nit xasee manqué, manqué na lépp. Te mu ni teggin nag mooy boppu jikko yi.
Te it ñàkk ay teggin dana waral nee na nit ñi bañ la, te nit ñi buñ la bañee day mel ni safara safara la fii ci àdduna, waaye day waral Yàlla bañ, te Yàlla mu ko bañ safara si àllaaxira lay tekki yenn ci Yàlla. Mun nag ay teggin nag li ci jëkk mooy nga bañ a gis benn àq bu la kenn amee. Yow daal del xool àq ji nga amee nit ñi, waaye bul xool li la amee. Loolu mooy premier teggin. Mu daal di wax ni bal i'tabir min nafsika al aadaaba wala tutaaliban bihi al ashaaba. Daan def ba yore nit ba di ko yeew, moom sëñ bi da koy wax ni ko boo demee na nga yar sa bopp ba ko gis nga mën a ànd ak moom, waaye bul def nag koo gis di ko jéem a yar ngir mën a ànd ak yow. Boo demee na nga yar sa bopp ba koo gis mën a ànd ak moom, waaye bul gis koo gis jéem ko yar ngir mën a ànd ak yow. Loolu da ko daan wax. Naka noonu kon ay teggin sëñ bi loolu dafa daan bëgg. Moo tax am na ci suñu sam si sal di nekk ni suñu soñ boo ko wax ni ay jamono dañoo gis benn naar bu ne ci biir kees yi sol ay dàll. Am ku ne waaye naar bi gën a yar lu tax muy sol ay dàll ci biir kees, jël ko dóor ko muy ba mu yokku. Sëñ bi gën ne ana ku ko yokk, ku ko jooy, ku ko dóor, ñëpp ni cel. Mu ne ana ku ko dóor, ñëpp ni cel. Mu ne ka ko dóor de bu ko jéglu ba mu jégal ko, man mii mën ma ko tee dem sawara ëllëg. Ki ko dóor bu ko jéggaluwul ba mu jégal ko, man mii mën ma ko tere dem sawara ëllëg. Waa ji génne maa ko dóor, mu ne ko li ma la wax da ngay dem jéggalu ko. Ba mu ñëwee ba mu jéggalu naar bi, naar bi ne ko rus naa ëllëg yomal xiyaam kenn ku bokk ci xeetu yonente bi tàbbi sawar te sawar ci sama jëmm ji. Bu yàgg laa la jégal. Sëñ bi xam ne nag ne kii ci ab dal yi la bokk. Nag li ma leen dénk nag mooy comme xamewu leen nit ñi, da ngeen di jëfandikoo ab yar ak i teggin seen diggante ak ñëpp. Léegi ab yar gis kenn muy def leen nga bëgg ko yar ëpp naa da nga yar sa bopp yar te bàyyi ko loolu lañ def. Moo tax Sëñ Saliou daan wax ni yar koo yorul sax ci yar dëkk la bokk. Sëñ Saliou daan wax yar koo yorul ci yar dëkk la bokk. Sëriñ bi jàngale ay teggin yi war a dox diggante nit ki ak ku ko mag ci at. Ni la ki la mag ci at moom lim la ci digal mooy bul ab jotaay ab jotaayam de ko may, de ko bàyyi ab jotaay, bul toog moom, da ngay dem beru ci. Bu toogee da ngay dem ba ne la nga toog. Toog moom ci benn jotaay la wax ne waxul sax toog ci kaw ak yooyu, waaye da ngay bul toog moom ci ab jotaay, da nga koy may li mu libéré ko toogee ne la bu la soxlaa wala bu noppi nga demal. Wala tujaalis man yakunu akbara minka bila darura, ci lu dul nag darura mooy ngay jàng ci moom mbaa ngeen bokk fu ngeen dëkk dëkkandoo, loolu moom pexe amut, waaye bu dul loolu na nga ko may dem beru ji ne. Waaye mu ne bu mënta ñàkk ba nga taxaw moom nag na nga ànd ak moom ci respect, bañ a bari wax, di def cell ba mu laaj la, ba laaj nga tontu ko kem la mu soxla te génn ci te yem foofu, waaye bul ëpp. Mun nag boo àndee ak ci tukki nag, moom mi la mag, ku la mag rek lay wax, mag ci at rek, ndax mag diine daf ko jox war ma, mag nii ku la mag ci at képp dafa am diine war ma ju ko diine jox. Mu ne boo àndee moom ci ab tukki, bul toog moom ci kaw lal bi, da ngay bank sa tànk ci suuf te warmaal ko. Moom la sëñ Bay Jaxate di jàngale ni bankal sa tànk yow boo jekkee gis ak ku la mag ba mel ni jaamam ba mbaa doomam ju ndaw jëmu jur, daal di buubal ko néegam ba an taalam ba, boo fa demee bul def lefit te jëmoo fay wax moo ne ko mbir. Mooy boo ñëwee na nga buub néeg ba mu set, nga toñ taal ba mu set, te looy def di nga ci disoog moom. Loolu la sëñ Bay Jaxate digle, mooy ci ni mu déggee moom yoonu moom te njàngaleem Sëñ Tuubaa. Waaye ci loolu damay wax ne ab yar jikko nii daa mën a def lu ne, ndax sëñ Modou Gelongal bokkoon ci mag ñi daan tukki. Ba muy jëkk tukki nag dafa dem ci dëkk dal ci pénc bi. Ba mu fa wàccee am ku ko fekk ne ko nuyoo, mu ne ko foo jëm ni, mu ne ko damay doxantu rek, mu ne ko foo dal, mu ne ko dal ma fenn, mu ne ko te ngaa ñëw dem kër gi, mu ne ko bismillah. Waaye boobu dañuy jiital Sëñ Tuubaa di dox fu ñu leen orienté ñu ko foofu Yàlla na fa woo. Mu dem wujj kooku ci këram, dafa dal, dafa dal, dafa dal. At mu jot bu ñëwee fa lay dal ba mbooloo jébbalu fa ci moom ci waa dëkk bi. Taxul mu bàyyi kër gi. Genn góor di nett nag damaa ànd ak Sëñ Moodu ñu dem ba ci kër googa, ñu fekk kër gi ñàng lool, ndax lal bi moo ngi ca xóot ci suuf suuf, mu taq ripp ab dóom. Ñaareel ba lënd yaa ngi fees dell kër ñëw fekkuñ fi góor gi, Sëñ moo dal. Ñu def seen yëf mu rek leen bale ëtt ba mu set, ñu jël seen fomp lënd yi ba mu set, ñu lalal sëñ bi ay mbaajam mu toog. Ñu ngi wooj waaye ci ñëw ñu toog di ko jëw di wax ne waaw sëñ moom li mu fi am ci ay taalibe lépp di dal ci kër goo ñu xar xaate gi li dal metti na wax dëgg Yàlla. Mu Woo leen ba ñëw, mun leen dama leen bëgg a yee ci li ma nekk. Ñu ko mun leen kama amoon démb de ak ñàkk du ma tàggale ko tey, kama amul woon démb am amoon du boole ko. Noonu la waxee. Kooku góor ga bu ñëwee dañu sëñ bi wóor na woon de Yàlla képp moo tax nga ànd ak fonk la. Li ma lay fayee mooy bis ni ki tey jébbal naa sama àddina ak. Kon loolu moo dugal kooku ci yoonu murid, muy jikko ji rafet. Kon jikko ji moom dafa am ñoo xam ne jikko jooju képp lañ dégg la langage boobu dundee muy wax. Sëriñ bi dellu wax ni ak njàmbaare tekkiwul di.